Gannaaw bañ fa jógee, ñu dem seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw mi kenn dootul présenté ci Sénégalais yi fii ci biir réew mi ak bitim réew. Kenn dootu ko laam-laame ndax xam-xamam bu wér. Serigne Abdoul Aziz Diaw, boroom xalima gi du laal suuf, macha Allah. Nee leen macha Allah. Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ci xam-xam bu leer bi, jàngi mboolem lu di xeetu xam-xam, jàng diineem, doon doomi soxna ju ñëpp ràññee fii ci biir réew mi ak sax ci bitim réew. Xalima ak Serigne Abdoul Aziz Diaw gi la nit ñiy waxtaanee, macha Allah. Lii ñuy wax seet di listixaar amu ci morom. Ku bañ mu gis la bu ko seetloo de. Yow mi lijjanti ay këyit mu të, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ci gaaw. Lépp lu jëm ci kaaraange yaram, bayre, sangatu ubbeeku, la mu saf daal ka ko macca ko xam. Lépp lu jëm ci ndoxu siti, hémorroïde, jigéen ju taxaw, ñaari nit yu ñu dëddalee. Mbokk yi, lii ñuy wax góor gu tële nag moom, Sénégal ba Sénégal daj, gisuma ku ko ci man, te dafa naturel nag. Moytu leen sëriñ yi nga xam ni dañuy xooj ay doom di leen jox. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw mucc na ci ay garab yu baax te naturel, te lépp ci suñu gàncax gii la koy composeel. Ah, sama waa ji xam na ci dara de. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, borom juróom-ñaari xomb yi, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37. Ngeen jokkoo ak Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Walfadjri à Dakar. Walfadjri, Walfadjri pour le meilleur de la musique. Walfadjri, Walfadjri à Kaolack 101.4.
Vous écoutez Walfadjri. Vous écoutez Walfadjri.
Dama jógaani woon leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon. Dama fàtte woon lii man du ñoom toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon.
Barke biit ak baas, tey nga jébbalu ci gëdd jihaad
ku may digal lu baax ma def la sama noon, weddi li ma doon, fu ma jóge woon, gas def ci kamb la ma bàyyi be woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii. Muy gindiwaat ma mën a ñibbiwaat.
Walfadjri,
Àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat. Démb doom tey dinaa déglu tey, du ma naagu fàtte Yàlla buur bi ma may. Dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay, dinaa gën a fonk sama ay mbokk.
9h jot na ba teg 11 minutes fii ci seen studio Walfadjri. Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen rajo Walfadjri 99.0 Dakar. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxoy xol, di la wax asalaamaaleykum. Jaajëfal leen bu baax, gërëm leen, sant leen, gërëm mboolem ñi nga xam ne jamono ji ñi ngi déglu Walfadjri ci raison yi. Jël nuyoo bi teg ko ci loxol Mamadou Makhtar Sarr, mu nuyul ma mboolem correspondant yi nekk ci raison yi te nekkal fa Walfadjri ak sax yi nekk fii ci biir Dakar. Buñ fa jógee nag, nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp yi te ñoom it di tasaare liggéey bi bu baax a baax a baax. Buñ ci limee nag ko ci mel ni waa Walfu Family TV, Walfu moo ñu doy ak mboolem groupe WhatsApp bu taxaw ci turu Walfadjri, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jël nuyoo bi teg ko ci loxol Katim Cissé, Ilimane Diop sama doomi baay, ak ki nga xam ne moom mooy seen njiit di El Hadji Cheikh Ndaw prési. Di ñaa jaajëfal baax waa GCB, Baye Assane Mesere ak Mohamed Silla bu ne na yóbbaale ña fa nekk. Bu ñu fa jógee jaar fële ca TVSA, mu nuyul ma mboolem ña fa nekk, wala boog jël nuyoo bi teg ko ci loxol Abdou Top, mu séddaleel ma ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk foofu la ca production Sa Ndiogou. Aywa, Jomet commencé dina tey la mardi, ñu fas yéene commencé ak yéen ci 9h jàpp 10h incha Allah, niñ koy amalee. Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ma jigéen ak Souaïbou, équipe baa ngi noonu. Alaaji teewati na ci studio bi ak taalibeem. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Sooy bu ñu ngi lay fay. Di dem ba Touba Mbacke, di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha.
Jaajëf.
Di nuyu Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacke. Di ko ñaanal Mbacke mu yàgg fi daan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu Serigne Abdou Karim Mbacke borom Karimul Axla. Di nuyu képp kuy kilifa diine di yeewoo ci biir réew mi, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu sama taalibe bi ñu naan ma jigéen, di ko ziar.
Tey da laa sori de, allahu akbar.
Waaw, parce que daan ak joxoñ rek moom nan ne fële.
Lii naa ko photo statique ba.
Waaw, parce que daal.
La ilaha illallah.
Dafa mel ni daal sorente bi mooy li gën.
Allah.
Waaw, di nuyu sénégalais yëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di rafetlu bu baax nag décision yi nga xam ni njiitu réew mi jël na ko.
Tabarkalla.
Après dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw. Am na solo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Del wax assalaamu.
Asalaamu.
Waaw, salaamaaleykum moom baaxut.
Aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama sëriñ bi. Nee na tey dama sori nii. Waaw.
Man de
Lu jaaxal na ma de, amub sëriñ mu war laa jege, wax dëgg Yàlla, di la delloo ci Yàlla.
Damay bëkk néegam. Ah, nekk taalibe.
Ah, yow it nag, bëkk néeg bu jigéen fu mu am?
Ah, am man dong maa fi sër.
Déedéet, man am na ñu may woo di wax ni ñoom ñooy taalibe Sa Ndiogou, ay góor lañ, ñoo ñooy bëkk néeg. Yow ab taalibe simple nga.
Mais maa njëkk a doon taalibe saa yow tamit nag, nañu waxante dëgg soo.
Waaye mënoo nekk bëkk néeg, man ngaa nekk taalibe waaye doo nekk bëkk néeg.
Waa kon baax na.
Sëñ bi de corona bee ko jaaxal moom. Sëñ bi corona bee ko jaaxal moom. Non.
Abdou Top, ñu ngi lay nuyu.
Top lu muy liyaar nii moom.
Jaajëf waay.
Moo xamuñu ko.
Chéri Seyda.
Nee na tey da ngaa suufe, lu xew?
Da ngaa suufe tey, lu xew?
Waaw, c'est bon, moytu corona rek.
Non, Sa Ndiogou nag ragal na nag. Maas, da ngaa nuyoo ba pare.
Waa, nuyu ñëpp rek, di nuyu waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Bàyyuma kenn, su ma limee damay juum.
Abdou Top, jaajëf waay ci publicité bu rafet bi. Sénégalais yi gis nañ bande annonce bu rafet bi la ci jommet bi.
Macha Allah.
Abdou Top a ko job. Jaajëf Abdou Top.
Moom lu muy jaabante nii mel ni ko reer.
Yéen te ngeen a bàyyi Abdou Top rek, bàyyi leen jàmm rek. Waaw, Abdou Top moom muy noonu. Alaaji.
Waaw.
Alaaji day defe naa njëkkee ci door nga ci muy dogal yi nga xam ni président jël na ko ci dëkk beeg li ko wër ak gox-goxaan yi. Ci ay mesures yoo xam ne jël nañ ko, muy loo xam ne daal defe naa ni képp kuy sénégalais te bëgg feebar bi jóge fi, rafetlu nga ko. Muy daal ñi nga xam ni daal à partir de 8 heures mayetuñu ko génn sa kër di lambar lambar ci dëkk bi, wala ngay jógee dëkk ak dëkk di dugg ci dëkk bi. Wala ngay jógee ci région yi di dëkk ci beneen, dugg ci beneen dëkk. Defe naa daal muy mesure yu am solo yoo xam ni war naa mën a bokk ci li tax ñu mën fee jëlee feebar bi.
Dëgg la. Waaw, sooy bu ñu ngi nuyuwaat sénégalais yëpp, di rafetlu dogal yi nga xam ni njiitu réew mi jël na ko. Lépp ngir xeex li nga xam ni mooy jàngoro ji nga xam ni mooy sunu noon ñun ñëpp.
Waaw.
Te jàmmaarloog moom, jàmmaarloog loo dul gis la. Kon matukaay yi nga xamante ni bii moom lañ war a jël ngir xeex ko, bokk na ci limiter dem beeg dikk bi. Loolu ci li nga xamante ni arme bu efficace la pour xeex lu ni mel. Loolu benn la ci arme yi. Ñaareel bi mooy que ni defe naa ni jamono jiñ toll nii, am naag amut moom, defe naa ni kenn waxatu ko.
Waaw. Déedéet.
Donc nag di moment que ñëpp xam nañ ni lu wér la. Ñaareel bi mooy moytu ak taxaw ci ak cet ngir xeex jàngoro ji. État d'urgence nag ak couvre-feu, defe naa ni mës na fee am. Ak 88 Abdou Diouf defoon na ko ci li ma fekke man. Jamono jooju li taxoon mooy xiiroo ŋaayoo ci wàllu politique. Jamono jooju bañ ko décréter, heure yi nga xamante ni moom lañ wax ku génnoon am na nuñ daan defanteeg yow takk der yi. Mais bile yoon dafa wuute. Bile yoon du mbirum politique, mais mbirum jàngoro moo i tax di état d'urgence. Même yow miy génn sax ak policier bi lay kar sax nekkul ci sécurité.
Waaw.
C'est qu'il faut nit ñi tenir compte, bàyyi xel ci loolu, que ni même policier bii ñëw yow di la jàpp, di la yóbbu, nekkul ci sécurité. Parce que mën nay jàpp ku am jàngoro ji mu wàllu ko ko.
Waaw, dëgg la.
Donc côté boobu tamit il faut que ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Donc li gën mooy ñu yombal takk der yi seen métier. Mooy li koy yombal mooy ñu toog ci kër yi.
Ku ne toog, dëgg la.
Ku ne na toog. Parce que ci kaw ku ne toog mooy tax kiiwu jàngoro ji du mën a demee noonu. Te nag xam nga bu ñu nee état d'urgence ni ñu wax ni lii jéego la yoo xam ne président tegagunu na benn jéego. Mais mën na gën a radical bu ñu defut li nga xam ne moom la def, mën na gën a metti.
Waaw, dëgg la.
Parce que ba tey am na ci ñu mu tenir compte, muy ñi nga xamante ni bi ñi ngi liggéey di dund ci bés bi, di dem di lijjanti làqat ci dépasse ñëw. Mi ngi bàyyi xel ñooñu ba tax am na yenn yoo xam ni laalu ko. Donc nag nit ñi ñoo war a yeewu te xam ni bu ñu respecté wut lii, yeneen mesures yu gën a tar yi dina ñëw.
Mën nañu, dëgg la.
Ngir ñun bañ a yegg nag ci yeneen mesures yu gën a tar yi, dañuy respecté lii ñu ñu wax ngir jàngoro ji reculer. Bu reculer ba jóg fi, ñu delluwaat ca lañ ñëwoon. Waaye jamono jiñ toll nii, li président Macky Sall wax Nañ leen ko jëfee te xam ni sunu njariñ la.
Sunu njëriñ la.
Voilà.
En tout cas muy la am solo Maas.
C'est à saluer de wax dëgg Yàlla, dafay permettre rek même bu maladie bi doon yokk, peut-être amaana dina wàññeeku. Mais sénégalais yi ñoom, wax dëgg Yàlla, dëgër nañ bopp, dëgër bopp boo xamante ni démb bi mu waxee ba pare sax teewul nit ñi dañu génnoon di dem di doxi seen soxla. Donc nit ku nekk moom mënoon na bañ a wax sax, ku nekk nga toog sa kër, parce que ku nekk yow yaa war a faj sa bopp. Boo feebaree da ngay sonal sa bopp, sonal say mbokk. Du moom mooy ñëw. Donc moom li mu mën rek mooy mu jaarale nit ñi si yoon, ku nekk la mu wax nga sàmmante ko na mu ko waxee. Sinon rek su fa affaire bi gën a yokk tamit, bu boobaa amatul xool ñi nga xamante ne ni dañuy wut dépense au jour le jour. Kon boobaa dafay wax ne ñëpp toog seen kër yi, amul heure bi, amul heure sàngam. Kon donc vous sénégalais, yéen ñi nga xamante ne ni yéenay déglu tam, dégg dégg li président Sall wax, donc na ngeen ko jëfee nga la waay pour que ñu mën a xeex jàngoro ji di Covid 19.
Di féliciter. Parce que bon, li ma mën a wax mooy féliciter Moustapha Guirassy, mooy directeur IAMA, mi nga xam ni wane na ni moom jàngoro ji dal na ko.
Waaw.
Muy ku siiw, ku ñëpp xam, nekkoon na fi ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllu communication, je pense. Moom ci boppam mu daadee siiwal loolu.
Dëgg la.
Bind ko ba tax rajo yi wax ko. Parce que ñi doon wax naan gisuma. Dégg nañ kon koo xam ni Ku ñëpp xam la.
ku siiw la.
Li tax mu def loolu, luy dimbali jëwriñ ji yor wàllu santé ci communication ci la bokk. Parce que ñi daan wax naan ku mu dal, kenn ku ñëpp xama ngoog. Koo xam ni dal na ko ba mu waxal ko boppam.
Te en plus il a posté.
Donc voilà, donc loolu mu def, acte la boo xam ni acte bu am solo la. Donc pareen saay il faut que ñi nga xamante ni bi am nañ yenn kii yi, nit ñi xam leen. Mani Dibango mi nga xamante ni ñàkk na ci bakkanam tamit aussi foofa ca France. Donc tamit nga xamante ni vraiment nekkoon na koo xam ni ku doon yëngu ci wàllu musique la, daan ci def lu am solo. Donc gis ngeen ko, ñàkk na bakkanam ci li nga xam ni moom mooy mbir mi. Donc mbir mi du ay caaxaan. Buñ demee ba président de la République jël lii dogal, li war askan wi mooy ñu jëfee ko. Nañ leen jëfee dogal yi. Bu ñu bañee mbir mi gën a metti ci ñun. Parce que li mu leen wax démb lu leer la, l'heure est grave. Maanaam li metti ci jàngoro ji mooy yaa ngi am 60 et quelques cas, mais li ngay suivre ci ay nit, kenn mënu laa wax nu mu toll.
Waaw.
Ñoo xamante ni bii yaa ngi leen mettre quarantaine. Ay junneeg lu topp.
Dëgg la.
Loolu dafa metti. Bu yàggee, bu ñu sàgganee, état bi dootu ko attan, te bu ko état bi attan tut moom mooy yàqu nañ.
Te loolu li ciy musle mooy di toog, parce que ndaje ya ngay dem xamoo ko. Xam nga jàngoro ji saa li gën a doy waar, bu doon day ne ci jë ñu ne kee ma nga ca jëba, nga ne waaw, mais yow xamoo ki muy dal, xamoo fu mu nekk. Kon li gën rek mooy na ku nekk bu demee ba farata yi jeex, na ku nekk toog sa kër, téye sa njaboot, te bàyyi saa ak yàkkalante bi.
te bàyyi
Jamono ji du jamono yàkkale.
Ak taal añ.
Taal ku ne nga bëgg, waaw.
Ku yor sa soos.
Waaw. Lekkal
na yam ca sa kër. Gan ñi nañu toog. Gan ñi nañu toog.
Ah, moo gën de.
Dañ bu ñu dem fenn. Parce que kër koo dem, ma ngay pat pati tiit.
Billaay.
Am na ñoo
Mi ngi calculer yow yaay kan ak foo jóge. Bul ne am na ñoo xam mun ñëpp a ko mën a def.
Billaay, ñëpp a ko mën a Mais gane
Bàyyi li nga wax nga naan am na
dëgër bopp ñi.
Déet déet, mais jamono ko laaj ma jigéen. Sénégal réew teraanga la, mais na ku ne toog sa kër daal. Gane daal ba jëmmi jamono. Voilà, gane ba jëmmi jamono. Ñu dem rumeur di web juste après ñu daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi, li nga xam ne nag moom la ma jigéen di bañ.
Les rumeurs du net.
Rumeur du web.
Cey li ci internet bi.
Les rumeurs du net.
Cey rumeur du web.
Rumeur du net.
Rumeur du web.
Rumeur du web. Rumeur du web.
Les rumeurs du net.
Ay li ci internet bi, les rumeurs du net. La ilaha illallah.
Les rumeurs du web.
Rumeur du web tey jii nag ñu li ñuy dugg du sori dara dara ak li Sanjogo ak ma jigéen doon wax léegi léegi léegi, daanaka ni du ko sori. Audio bi bokk na ci yi gën a fës ci semaine bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk waa Sénégal, yéen laay waxal. Ndaw sii ci photo bi ñuy wax Aminatu Bintu Amin Bodian, fii la jóge ci ñun ci aéroport ci fii ci France, ci Roissy, le 19 mars. Jóge Roissy jëm Dubaï. Nee na bu jógee Dubaï lay doog a dugg Sénégal. Kon jamono yii may wax ak yéen, Aminatu Bintu Amin Bodian mii mi ngi Sénégal. Damay lancer alerte nag, cas suspect la, parce que fii mu jógee li fi nekk ci ñu mu wàll bëri na trop trop. Ñun ñeme wu ñoo dem fenn, ñu ngi nii toog.
Dugg na Sénégal jamono yii te ma nga làqatu këram. Képp ku ko jot na nga ko partagé, ku ko xam na nga ko dénoncé pour wax leen ni du moom mi kese, moom ak ñu baari la woon. France gi la ñu jógee teggi dem Dubaï, ñii dem beneen dëkk doog faa jóge doog a dugg ci Sénégal. Kon moom yegsi na Sénégal àjjuma ci guddi. Waaw, képp ku ko jot na nga ko partagé, ñu siiwal ko, ñu dem jëli ko fu mu nekk, dem yóbbu ko en quarantaine parce que cas suspect la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Te nag.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, bu dee dëgg de moom xam naa ni moom nag af yëf yi yomb na de. Maanaam moom jógee na fi Dubaï dem France, fu ne mu jaar fa dugg ci Sénégal, kenn xamul ni am na doomu jàngoro bi. Xanaa dañ ko contrôlé wul. Ma jigéen, rumeur bi daal man daal tey na sama xel daal. Waaw, boole na ko ab carte d'identité daal di wax ni nii la ndaw si tudd, waaye daal fi ndaw si fi mu wax ne fa la ndaw si jaar yëpp, yaakaaruma ne mën na faa jaar ba ñëw Sénégal te xamuñu ni am na doomu jàngoro bi. Ak ñim ko wàll ñooñu ñëpp. Sénégal daal dëgër nañ fit de.
Dëgër nañ fit moom wax dëgg Yàlla. Mais tam ak yi xew tamit lu nekk daal luñ la wax daal bul weddi. Bul
Non, weddiwuma ko de, wallaay rumeur la rek.
Bul gëm à 100%.
Weddiwuma de, wallaay ma jigéen.
Bul weddi tamit parce que lu nekk mën a nekk, parce que sénégalais moo mel noonu. Li may wax tout à l'heure, am na ñoo xam dañu dëgër bopp, duñu dégg. Ñoom bu dara amee rek stress mën na leen a def loolu lu nekk. Su fekkee ne am nga moyen yi tamit mën nga def li waa ji wax. Gëw ma ni nag lu war a mën a nekk la, parce que tamit bu fekkee jàngoro ji dafa dugg si yow, nee nañu mën nga toog 14 jours te du manifesté wu. Ci 14 jours yooyu noonu lu nekk mën na xew, mën na dikk ba toog këram tamit fekk ni jàngoro jàng ci moom, mu wàll ko waa këram, waa këram génn dem si boutique bi wàll ko borom boutique bi, ñi ñëw di duggaat si boutique bi.
Mais jàpp nga ne fi mu lim ni fa la ndaw sa jaar bi mën na faa jaar ba indiwaale doomu jàngoro bi?
Ah, lépp mën na ne de.
Ak jamono bi ñu toll nga xam ne léegi li ñëpp a sévère, léegi frontière yëpp a sévère.
Yëpp lañ tëj, c'est vrai, mais bu nee woon jaar na ci suuf moom mën naa ko gëm, parce que ndam am na ñoo xamante ne nii dégg naa ba bërki démb ñu ngi doon jaar ci suuf, ñu leen di kat koj ci frontière bi. Te teewul dañ leen indi teg isolé leen, teg leen fenn fi. En tout cas daal nañu bàyyi dëgg bopp te def li nga xamante ne nii moom la ñu wax. Man loolu laa am ci.
Waa ji man damay weddi lépp lu mu wax. Amul ay bulgam parce que li mu wax mënta ne.
Déedéet.
C'est pas possible. Parce que moom nee na. Moom d'abord sax nee na cas suspect la, ku ko suspect? Moom moo ko suspect wala ñan ñoo ko suspecté? Ndax ay docteur ñoom ñoo ne cas suspect wala kii bu doon ay docteur ñoo ne cas suspect la.
Dëgg dëgg.
Wala moom ci boppam moom moo toog daal xool daw si moom daal neexu ko mu jàppee ko cas suspect.
Dëgg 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 dëgg.
Et puis jaarloo ko ci aéroport yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi contrôlé. Ndaw si bëtt na radar yooyu yëpp di dem te am na jàngoro ji mi ngi Sénégal.
Waaw.
Donc li muy wax yëpp dara amu ci.
Te nee na wàll na fa la ñu baree bari.
Waaw, te mi ngi wax la ñu bari ba noppi nekk cas suspect.
Waaw, moom ba ñu wàll ñu fu mu nekk sax.
Loolu yëpp moo ma jaaxal quoi.
Waaw, pourtant Alaaji wax nga dëgg de, yow nooy nekkee suspect ba pare wàlle waate.
Cas suspect kon kañ cas bu ñu confirmé comme que wàll na ay nit di dem. C'est que waa ji li mu wax lépp mënta ne quoi tamit. Waa ji daf ñuy fontoo.
Ay jommet lay jommet, Yàlla na Yàlla musal ci ma ñëw ci rumeur di web ci jommet. Ah, cas suspect la ba pare nga ni wàll nañu bari.
Loolu la wax.
Ah, kon nekkatul suspect nag.
Daa tiit.
Vraiment nekkatul suspect, waaye baal tiit ma jigéen loolu daa nekkatul suspect rek.
Li mu wax dara nekku ci moom daal, xam naa contre na ndaw si rek.
Voilà, dëgg la de.
Contre na ko rek.
Ba pare jëlub carte d'identité am def ci, xam naa ndaw si nag bu ko yëgee moom it war na ko porter plainte. Carte d'identité bi mu ni daj dajjaaral ci internet bi.
Bu nga xamee kay war na koo mën a yóbbu ci yoon.
Ma ngoog ma mën na ko yóbbu ci yoon. Kon ni Jomet 77 la 128 33 29 mooy numéro rumeur di web, di numéro Jomet, di numéro victime di net fële ca télé ba, incha allahu rabbi. Alaaji, sama élément yi tey yii de bari na mbirum yoon de Alaaji. Te man xam nga man waa yoon man samay xarit lañ. Man damaa bari ay xarit ci police bi ak ci gendarmerie. Man waa yoon maa ngi nuyu sama xarit yi nekk
Yoon de boo tegoo ci yoon amul benn problème.
Ah.
Ak yoon. Yoon la ñu wax de.
Waaw.
Bu dee tegu nga ci yoon rek doo am benn jafe-jafe ak yoon.
Waaye li ma jaaxal Li ma jaaxal man élément yii.
Ndax yoon moom mooy yoon.
Ñii dañoo gis ñu teggi ci yoon. Ñu jël leen teg leen ci yoon, ñooña teggee ko waat ci yoon te yoon a leen tegoon ci yoon. Waaye balaa loolu sax Alaaji.
Ñu déglu yoon ba noppi.
Am na Balaa loolu am na lu xew Tuubaa de Alaaji.
Lu fa xew?
Sama waajaa nga fa de. Baye Assane Mesere.
Mesere.
Ma nga Tuubaa de.
Nee naa ko fexeel ba na nga toog rek bul ñibbi.
Lu fa xew?
Baye Assane de, ah, xam naa dafa demoon seeti njaboot ga ak soxna sa rek, demaale ci màggalug sëñ Follu gi. Màggalug sëñ Follu gi barki démb la woon.
Sëñ Fallilu Mbàkke.
Sëñ mu demaale, waaye am na lu fa xew de. Sama waa ji jottali na ma ko. Benn seet boo xam ne daal dañ ko takk nañ ba def yëpp, waaye daal am na lu ci mujj xew.
Waaw kay, jërëjëf soxna bu ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaar ñëpp. Waaye fii nga xamante ni mooy Touba moom lu doy waar dafay am soxna bu koo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa waroon a céetal li ko waroon lépp mu def ko ba wax ko ñi mu ko war a wax yëpp, waaye daal ku ñëw laajte wala ku woote laajte ñun la seet bi mujj ñëw.
Ñu laaj lan moo tax mujjul ñëw, ñu ne baay bi kat nee na du joxe doomam si dëkk boo xam ne dafa am coronavirus, te Touba dafa am corona, moo tax daal seet bi mujjut ñëw. Waaw, mooy lu doy waar loo xamante ni daal am na fii te it day lu wér. Xam nga jomet moom lépp luñ fi wax léegi da nga see war a teg baaraam, muy lu leer nañ ñi ba képp ku ko dégg dana xam ne lii lu wér la. Waaw, am na fii si Touba Sam koo xamante ni dafa waroon a céetal, li ko war léppit mu def ko, mais bi Yàlla dogalee daal loolu daal di am, ah si lañ wax ne wax dëgg Yàlla mu seet bi mënut a ñëw. Bi booba nag fekk na dogal président Macky Sall bi wàccut. Waaw, bi dogal bi wàccee nag ñu ne ah ay la yéwén day lu gën. Waaw, nit ñeen ñu baree bare am nañ si li nga xamante ni waajuru ku jigéen ki def na ko, waaye nag ñu bareet nee nañ mënoon naa ñëw rek, Yàlla mën naa dogal feebar boobu yi bañ koo dal. Waaye Yàlla na si Yàlla musal ñëpp.
Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Ma jigéen Alaaji, nga yaakaar ne way juru waa ji moom mënul woon a bàyyi rek comme takk nañ ba pare waa ji jël soxnaam?
Man de ànd naa si ak li mu def.
Pour mu ñëw?
Non, pour mu toog ba jëmmi jamono.
Ah mais comme yeew nañ ba pare kay.
Non, yeew na ñi ñuy yeew di leen bàyyi ci seen kër yi nag, loolu du si dara. Son yi bu feebar bu nekkee ci ab dëkk, yéen a koy waxal seen bopp, man xaw ma nu ngeen koy.
Waaye man de sama waa ji xawul lu mu doon wut ci xew ma, moom it moom daa demoon di xaar seet ba de. Te ñuy aaye rassemblement.
Mi ngi noonu papa yi, heureusement famille xale bu jigéen bi ñoom ànd nañu ak seen xel.
Ànd nañ ci, waaw.
Ba téye xale bi ba jëmmi jamono, parce que tamit su dara xewee ñu ni surtout ñu doon wax ne Touba moo nekkoon épicentre feebar bi di Covid 19, parce que daanaka foofu la affaire bi gën a lawee. Ba waral tax ñuy indi ab seet, dañu ne bépp ma ni bépp jotaay boo xamante ne ni ay nit dañ fay dajaloo dañ koy aay, parce que dara wóorul. Fi mu doon nii feebar bi tànki kanam la am, gisaguñu benn yoon mu am tànki ginnaaw. Kon papa ji ak yaayam, man de wax dëgg Yàlla ànd naa ci li ñu def, nañu téye seen xale ba jàngoro ji Yàlla suñu borom dimbali ñu mu génn fi ak jàmm. Bu ko defee nag borom jabar ji mu ñëw jël si jabaram ndànk te bu boobaa coono.
Papa ji li mu def tegu ko ci yoon.
Ah.
Dafa maye doom wala mayewut doomam?
Papa ji maye na kay, Alaaji, mu maye bañ def lépp ba war a ñëw.
Boo mayee nag amatoo sañ-sañ ci doom ji, parce que doom ji kilifaam kële la.
Waaw, jëkkëram mooy kilifaam.
Gi. Bu fekkee ne mayewut nag ñu xam ni mayewut. Bu dee dafa maye nag, ki nga xamante ni ki nag mooy kilifa gi fi mu toll nii, mooy boroom këram. Touba am na coronavirus, du Touba gi yëpp am coronavirus. Nañu waxante dëgg, ñaata kaa lañ la wax, ñaata nit dëkk Touba? Waroo jël benn dëkk rek daal ne waaw léegi daal nii ak nii ak nii ak nii, parce que feebar baa nga fa kërëb kërëb. Moom fan la dëkk papa ji? Fii dëkk yi ko fi am fi mu toll nii bari na. Dakar gi am na. Thiès am na. Est-ce que dafay tere fi mu toll nii nga ne du ma maye sama doom ku dëkk Dakar wala ku dëkk Thiès? Nit ñi nañ ànd ak seen xel.
Mais Alaaji, est-ce que papa ji rassemblement bi la doon bañ?
La doon bañ.
Non, même bu fekkee ne xam nga waxul rassemblement, moom daf ne du ma mayee sama doom dëkk ju am coronavirus. Loolu la waa ji wax wala waxul loolu?
Nee na dafay céetal.
Non, du fa dem. Non, pour du fa dem.
Waaw, ci Ci dëkk bu ko am.
Ca céetal la.
Waaw, da nga may déglu rek, waxuma céetal. Céetal loolu leneen la. Céetal moom céetal ci boppam loolu man dinaa ci ñëw, parce que céetal bi ci boppam ànduma ci.
Alaaji moom Voilà.
Ànduma ci ñaan ñu ngi céetal. Waaye nag maye sa doom bis ba jot na mën na dem dugg néegam sans pour autant que ñu céetal, sans pour autant que ñu def dara.
Kër borom këram. dëgg la, loolu Waaw, loolu moom dëgg la.
Loolu lépp mënoon na wax ne xew bugguma ñu mayee ko, wax dëgg fa Yàlla ci xew te ngeen a kii ñu waxtaanee ko, te loolu sax ba tey lu ñuy waxtaanee la.
Waaw, dëgg la.
Mais nag ci kaw tamit biñ jëlee ay dogal tamit, ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo doon céetal it nekkatuñ ci yoon, parce que dogal yi neen dàq na lépp lu jëm ci wàllu ay céet ak yooyu.
xew Yooyu, waaw.
Xew moom nañ ko teg fële. Mais nag papa ji moom warta teg ne du ma mayee sama doom ji dëkk bi parce que dafa am coronavirus. Boobu dafa mel ni mayewu ko. Maye lañ wax, maye.
Moomatul doomam de.
Moomatoo ko, da ngay maye. Da ngaa maye. Quand même.
Moomatu ko moom. Waaw, en tout cas foofu moom am na njuumte, parce que le temps que am na jëkkër rek. Mënoon nañ koo muur mënoon nañ koo muur ndànk mu dem dugg nekk borom këram.
Jëkkër, kilifa gi quand
Waaye son yi bu loolu tamit, ah wax dëgg Yàlla.
Jegeel sa micro.
Bu fekkee ni dafa bëgg bañ ba jàngoro ji law tamit, te waa ji d'après li mu waxee ñi ngi doon xaar seet bi fas yéenee céetal sur le lendemain bi.
Ah, loolu leneen la. Lii lenn la, lii leneen la. Parce que maye sa doom, maye nga ko ba noppi. Kii mu bëgg na léegi nag kii nag moom ndax day xew, bu demee ba ne ma ngay xew nag nekkatut moom ci yoon. Loolu leneen la.
Touba dañoo bëgg
Ñaari mbir la ci benn ki, voilà.
Doy na waar daal en tout cas. Paa bi daa ragal doom ji corona rek, xam na ak ñi koy yóbbu.
Alaaji, xam naa ni balaa loolu, bala ñoo jàll, kii ñu fi teg élément sànq mooy kii nga xam ne moom la waa ji doon dénoncé.
Xam naa ni am nañu déglu élément bi, am nañu ko xam, donte ni sax jox nañ ma vidéo bi léegi. Moom ndaw si ci boppam, ñi nga xam ne ñi ngi woote, ñi ngi woo Ramatulaay te dégg élément bi, mën nañ ma woo ci 77 128 33 29. Moom soxna si sax, bala ñoo àggale, ngeen baal ma, moom Aminata Bodian mi nga xam ne moom lañ def ci rumeur bi ni dafa am feebar bi jaar fu nekk.
Moom la may woote.
Agence su IBA moo toog yàq sama der nii. Bu ma feebaroon damay toog France, ndax foofu la faj bi gën di baax. Kon damay toog foofu. Maa ngi nekk fii, maa ngi yor doom, maa ngi yor bébé bu ndaw bu am 7 mois. Kon du ma ñëw di ko walla, di walla samay sœur, wala samay wala samay frère.
frère,
Maa ngi nii ak samay frère, ñoom laa nekkal. Dara daluma. Su ma feebaroon damay toog France. Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm, sant Yàlla nag, alhamdulilah. Man Amina Bodian, alhamdulilah.
Mu ngi noonu. Kon Amina Bodian, mën nga maa woo ci 77 128 33 29. Macha Allah, rumeur moom nii lay doxee, lépp luy rumeur daañu ko teg fii ci dëkk bi. Dégg nga jàngat bi nga xam ne moom lañ ci def, ndeke yoo ay la yéwén. Waa ji def ko tuumaal. Aminata Bodian mi ngi nii. Kon ñi nga xam ne daal ñi ngi woote te déglu élément bi sànq bi ñu ko tegee, mën nañ ma woo pour bu ma paree incha Allah ñu def ci ay yeneen leeral. Moom tamit am na droit pour kii fii, même dinaa ko yóbbu sax ca takku soo ci kanam incha Allah ca télé ba, bu neexee Yàlla. Kon ma jigéen, li la Alaaji doon wax léegi mooy wayjur wi, li ma d'accord, comme man tey su ma takkoon soxna, baayam bu ko neexee mu ni ma xewuma, xewlu ma, kenn toppul sama doom, yaayam dana la ko indil wala bàjjanam dana la ko indil wala nangam dana la ko indil. Loolu koy waroon na mën a ne.
Waaw.
Ndax papaam ba muy mayee, defe naa war naa xam ni maanaam dëkk bi kat feebar bi am na fi, wala boog dañoo maye woon lu yàgg te jabar ji ñëwul. Waaye xew daal moo jaaduwul moom, dajale ay nit di xew moom moo jaaduwul.
Ma ni xam naa papa ji ci loolu la sukkandiku pour wax ne day bàyyi doomam ba jëmmi jamono.
Di jëmmi jamono.
Parce que tamit waa ji dafa pare pour céetal.
Pour céetal. Aja mu ngoog, Alaaji Aminata Badiane de, defe naa dégg nga ko.
Waaw.
Am na fulla de.
Lii mooy li ñu waxoon rek. Parce que waa ji li mu wax yëpp dafa mel ni ku contre nit rek. Waxal ko loo xam ne amul, parce que li mu wax mënta ne.
Déedéet.
Xam nga nit ki boo koy sosalit, da ngay gën a muus ñi nga xamante ne bii ñoom ngay jéem a nax. Mais boo leen gënta muus it, boo waxee dañuy càmbar say wax, gis ni ay wax yu amut bari na ci.
Dañuy weddi.
Waaw.
Parce que ni mu waxee bari na lool loo xamante ni mënta ne. Donc ñi koy gëm ñoo ma jaaxal quoi man.
Waaw, en tout cas cas suspect de moom mënut a wàllaate moom. Suspect ba pare te yow amagoo ci dara lu leer.
Cas suspect bu fi wàll ñu bari.
Waaw.
Ba noppi di romb aéroport yi di dem.
Jaar Dubaay.
Di kii di jàll fépp. Loolu ci moom mu jaaxal ñëpp quoi.
Dëgg la.
Li mu wax moo mënta ne quoi.
D'accord, kon ma nga kon Aminta, mën nga wala ki nga xam ne mu ngi déglu rek te ñu doon woote fële ca Rama, mën na ma woo ci 77 128 33 29, mooy numéro Jommet. Alaaji Saa, waa jii de faux billet lañ ko jox. Ay femme daal yu nekk fële ca Caaroy, tudd na sax aw turam, daan ci dikk. Moom daal nee na daal moo doon wër marché bi di joxe ay faux billets ka def yëf, bañ ñu ko nuus, mu def ca la ca war, ànd ak moom dem police ak lépp ak fa mu jaar yëpp.
Asalaamaaleykum Sëriñ Souhaïbou, waa man la Babacar, man lan joxoon faux billet bi Dakaaru Njaay fii ci marché Thiaroye. Bin ma ko joxee tamit, jox ko sama ay rak, ma dikk jël xaalis bi dem police bu Thiaroye. Thiaroye yóbbu xaalis bi, mooy la ma yoon sant. Police bu Thiaroye def liggéeyam, dem ba femme bi dimanche, altine, talaata nu jàpp ko ci marché Thiaroye bi. Ma woo police nu jël si ko. Waa police bu Thiaroye def liggéey bu rafet, jël ndaw si yóbbu nu tribunal bu Dakar, ñu atte nu wax ni carrément daa war a fay. Buñ ma laajee ndàmpaay, ma ni soxla ma ndàmpaay, sama xaalis la ma soxla. Avant may dem nag, ñëpp nee na ma doo jot dara. Tribunal bu Sénégal moom, boon la tooñee tamit duñ attee comme ni nga si bi noonu ko bëggee, mooy ni yoonu santaane, mooy maanaam buñ la tooñee ñu satal la, duñ ko def. Waxoon nan ma ko teewul ba dem naa ba tribunal, yoon jox ma dëgg, ñu ne ma dañ lay fay. Ñoom waa tribunal ñu wax Babacar Seck dañ koy fay ci faux billet bi femme yi joxe. Femme yi jàppoon nan ñaar, kenn ko jot nu koo jàpp, Yàlla dogal na ñu bàyyi kenn ka ni bokku ci, kenn ki moom la ak ñeneen ñe moom nangu koo wax. Léegi moom nangu ta wax ñi mu àndaloon, mais biñ ko jàppee moom ki nga mooy jàppa dëkk ginnaaw raay, Yàlla dogal biñ ko jàppee moom am na ñu àndaloon. Léegi na ñooñu nangu leen a wax. Waaw, man nag samay recherche bi ma ko xoolee, xam naa ñi mu àndaloon am na ko ci dëkkoon caari géej ak ña fa dëkk ñeneen ci ay ñeneen. Li ci am solo mooy ngoone jàppa ñi mu àndaloon nangu leen tudd. Léegi na Yàlla dogal na ñoom ñu bàyyi ko, te da ne moon daan la fay bala moo génn daa fay. Ñoom waa tribunal fayuma dërëm, jotuma sama xaalis. Kon ñi waxoon ni tribunal boo demoon tey Sénégal seen loi bi dañ koo wax rek waaye jëfewuñu ko, loolu moo nekk. Parce que normalement bu fekkoon li ñu wax dëgg la, dañoo atte ni ma dañ laa tooñ, dañ lay satal, yoon moo lay fayul, dan maa waroon a delloo sama alal. Même buñ ma fayul man sama liggéey yi mu yàq ak sama li ma programme yi li ma teg lépp, nu delloo ma sama xaalis bokk. Ba ma defee li ma war a man yóbbu ko ci yoon, yoon moo ma war a fajal, teg nu ci yoon. Yoon def na yoon Ba jàpp ko, yóbbu ko tribunal, atte ko ba jox ma dëgg, mais teewul jëfewuñu dëgg googu. Waaye man baalewu ma, kenn fajalu ma. Kon léegi man ku ma jàppati, est-ce que jarati na ma di ko yóbbu ci yoon? Bu fekkee buñ la sàccee, jaw man jaaykat laa, ci marché bi laay jaay. Man fi ñu doon sàcc bu ma jàppati am naa droit du ma la yóbbu yoon, dama lay bàyyi nga dem. Ndaxte yoon sàcc buñ jàpp dañ lay bàyyi nga dem. Ñoom yoon duñ sàcc buñ jàpp ba nga yóbbu ko yoon dañ lay bàyyi nga dem. Kon day mel ni kon sàcc bi dafa am fu mu jaar ak ñoom moo tax ñu ba ko. Man loolu laay mën a jàpp, ndaxte dafa lekk yóbbu sama xaalis ba pare ñu yóbbu ko ba tribunal, teewul ñu bàyyi ko mu dem. Ba tey jotuma ñaar dërëm, sama paas taxi yi ma doon jël noonu, sama alal ji ma ñàkk ñooñu kéete ba ma ca jotee dem tribunal ban jox ma kéete noona laa ca toll, jotuma ñaar dërëm. Man nag ma jàpp ni kon yoon daa amul ci dëkk bi. Xëy na bin ma joxee faux billet def naa li yoon santaane, ka mënoon naa koo dóor, mënoon naa koo xas, mënoon naa koo gaañ ci marché bi, defuma ko. Faux billet mënoon naa koo joxe waat ay nit may, te teewul damaa jël faux billet yóbbu ko bay police, déclaré leen ko, nu jàpp ndaw si. Mënoon naa koo gaañ ci marché bi wala dara, bu leer ma ni moo nu ko jox bëccëgu ndara kam moo ko jox samay rakk ak i moroomam, ñem àndala mu nëbbu leen ngir lan, ñoom ñoo koy génne. Te loolu moo am. Sooy bu maa ngi laaj ban réew la nekk moom tribunal bi day doxal yoon, ñu jox la faux billet nga jàpp tànk tànk mbagg ak mbagg ciix faux billet yi tout mu yoraat ko ci loxoom jaxran, yoon di ko bàyyi muy dem te delloowu la ñaar dërëm. Mais na la delloo. Bu ngeen di baal, man baalewu ma, man baaluma ko, jéggaluma ko, na ma delloo sama alal, bëgguma ndàmp, bëgguma leen, ngeen bàyyi ko mu dem. Man damaa ngi laaj ban réew la nekkoon léegi.
Babacar, yaa ngi Sénégal, Sénégal Ndiaye, yaa ngi Sénégal de ba léegi ak lu ci mën a xew. Mbokk yi dégg nañ ñi nga xam ne nag ñu ngi may envoyé message pour di wax ne xam nañ femme bi dafa am ak problème ak gayen bi, xaw ma problème xaalis ak yooyu. En tout cas ci kanam tuuti ci télé bi daañu ci def waxtaan. Nañ ma envoyé wala famem wala ndaw si na ma defal vidéo bu leer, mu envoyé ma ko ci 77 128 33 29 wala mu woo ma ci numéro boobu, comme ça ñu mën a defaat ci beneen émission bu ñu paree. Ma jigéen, dégg nga li nga xam ne moom la waa ji wax ci faux billets yi nga ko ndaw si jox. Gannaaw ba mu ko ko joxee, sant na polisu Caaro yi ndax dem na wax leen ko, polisu Caaro yi ñëw nañ def la ca la ca war. Ban ca defee la ca war it, jébbal nañ leen yoon, maanaam dem nañ fa mbaxana doone benn ngir ñu àtte leen. Bañ leen àttee, moom am na dëgg comme ni nga ko waxee ci élément bi, war na ko fay. Ba léegi gisagul xaalisam, ndaw saa ngi continuer di lambar lambari ci dëkk bi ba léegi, moom ak gang bi mu àndal. Am na nag ay wax yu baree bari yu mu ci wax, defe naa dégg nga élément bi.
Waaw, wax na ci wax ba wax ne bu ëllëgee buñ ko tooñatee mooy fayul boppam. La Sénégal moom xamuñu ku dóore, ku fayu lañ xam, te bu boobaa musiba mën na ko ci fekk. Te loolu jaru ko. Xaalis jaru ko, jàpp naa ni. C'est vrai que nag su waxee ne police Sénégal defuñu seen yoon ama te ñi ngi gis ni ñi nga xamante ne nii ñi ngi yor faux billet nekk ay autorité ci dëkk bi, ñu leen di jàpp di leen tëj. Loolu day daal di indi, day daal di refléter beneen question boo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla man gisuma ko. Man jàpp naa ni police Sénégal ñi ngi def seen li leen wax si li nga xamante ne nii li nga wax léegi, ku wàcc yoon ñu tegaat la ci raay bi. Kon donc waa ji peut-être dañu wax ne peut-être ñu jox femme bi ne ko temps sangam soo fayul sangam, ah dinañ la fekk. Peut-être moom loolu la comprendre woon. Mën na nekk mën nañ la bàyyi nga dem. Ne la bés sangam, balaa bés sangam na nga fay diw xaalisam. Xam naa xam nga bawol bawol yi rek parfois dañ leen di wax dara ñu ñàkk bañ a comprendre, mais bés bu demee bay fajal.
Faaw nga dugal ci bawol bawol yi daal.
Maa ngi jéggalu kon si kàddu. Bés bu demee bay fayul boppam moom, problème mën na ko indi, parce que nit mën na la def dara nga mer, seytaane dugg la, nga gaañ ko, ñu yóbbu la police. Bu boobaa yow ma moom ma tooñoon moom la ñuy bàyyi mu
Non, moom sax boo dégloo ci élément bi sax, moom sant na police. Ndax police def nañ li leen war. Jàpp nañ waa ndaw si. Jébbal nañ ko procureur. Ñu atte leen, war koo delloo xaalisam. Moom la ko jaaxal mooy teewuñ ko te ndaw si dañ ñu ko woon yaa dañ la day fay Babacar te fayul. Moom loolooy li ko jaaxal. Affaire bi daal moom vraiment yéeme na de.
Yéeme na de, waaye bu mu wax nag police deful liggéeyam moom. Police Comprendre naa de.
Non, police yow comprendre police jàpp na Def na liggéeyam.
Dégg naa li nga wax, nee na sant na police Thiaroye yi ba yóbbu leen, ba ñu yóbbu leen tribunal bu Dakar.
Waaw.
Yaa ngi comprendre.
Waaw.
Ma ni peut-être Ba ñu àtte leen, peut-être femme bi dañ ko jox délai pour mu fay waa ji, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi.
Bañ àtte leen. Ah waaw, loolu Loolu de suñu Babacar mi may dégg xam naa dina ci kii.
Man loolu laa wax. Loolu mën na nekk. Loolu mën na nekk, néew ma nag am na, mais mën na nekk ñu bàyyi ko mu dem ñibbi mu fay xaalis jàmbur.
Waaw, ñu ne ko ñaata at nga mën a fay, ñaata weer wala ñaata semaine.
Voilà.
Demal nga fay.
Ñu ne balaa sàngam.
Ah mais est-ce que faux billet, ma jigéen, faux billet lu toll ni faux billet kuñ ko téej say loxo, ndax da ngaa war a fay rek ñu bàyyi la nga dem?
Ma ni Loolu moo ma jaaxal nag.
Dafa yomb de.
Ma ne la
Xanaa kay sàcc la ñuy jàpp ni kañ ngay fay, waaye faux billet.
Sagam ñi nga xamante ne ni ñooñu gën a kawe jàppoon nañ leen ci ay faux billets te dañ leen a téye. Nekk na loo xamante ne ni tamit jaaxal na ma.
Jaaxal na la. Alaaji.
Nettali bi daa am lu ñëwut ci nettali bi ba tax nit ñi jaaxle. Pour man nettali bee leerut.
Waaw.
Parce que bu ñu présenté nit ku ñu jàpp ak faux billet, ñu dem atte ko, atte ku ñu yoreel bor, loolu mënta ne. Parce que atte bi mu fi wax ni atte ku ñu lebal la Maanaam bañ a fay, maanaam daal yu mel noonu. Léegi ñu ne ko demal, dinañ la fay. Parce que yéen question yi ngeen di posé yëpp mooy question bi képp kuy déglu di posé. Ñaata nit lañ fi jàpp ñoo xamante ni bii am nañ ay ndombal tànk wala nit ñi xam nañ leen ci faux billet, est-ce que dañ leen a bàyyi ñuy wëndeelu? Dañ leen di téye. Léegi li tax teewuñu kii moo tax nettaleem bi man dese naa leer ci man. Am na loo xam ni ñëwul parce que moom daf ñu wax faux billet, mais atte bi mu xam ni moom la ñu nettali, atteb ku ñu yoreel bor la ma wax, kuy laaj xaalisam.
D'accord.
Léegi nag lan moo tax moom mu dugal ci faux billet? Ndax ba mu demee moom présenté na ay faux billets yuy wane ni ndaw si faux billet.
Yóbbu moom da ko yóbboon police.
Lañ ko téye.
Ci début élément bi.
Waaw, mais ndax
Bi ñu ko joxee faux billets yi, da koo jël yóbbu ko police.
Waaw.
Police téye faux billets yi ni ko boo gisee ndaw si nga wooñu.
Waaw.
Bi mu gisaatee ndaw si ca Caaroy.
Waaw.
Mu woo police ñu ñëw jàpp ndaw si.
Waaw, ñu jàpp ndaw si.
Waaw.
Ndaw si ndax biñ koy atte wane nañ ca tribunal bi ay faux billets wala wane ñu ko?
Waaw, loolu di moom dikkul ci wax.
Ban façon atte lañ atte ndaw si? Ndax dañ ko atte ne ko yow da ngaa yore, ndax moom dafa dem ne def kii daf ma yoreel xaalis nangam, wa ilaa ndax dañ def ne kii ay faux billets la ma jox ci nangam, génne faux billets yi ne faux billets yaa ngi nii, wala ñu génne faux billets, parce que bu ñu génnee faux billets yi ndaw si war te mën a dem noonu, parce que duñ ko bàyyiwaat muy nekkaat ci dëkk bi di tasaare faux billets.
Ah, nee na gang la yor de.
Waaw, mais moo tax ma ne la duñ ko bàyyi muy te ñuy génnaat di tasaare ay faux billets. Donc faux billets yooyu bu fekkente bi jàpp nañ leen ak faux billets, dinañ càmbar faux billets yi fan la jóge ak naka la def ba mën cee jot. Mais mbirum faux billet la wax, mais man lii muy wax moom xaalisam lay laaj, jox ma sama xaalis.
Mais Alaaji, yow man tey su ma ñëw su ma yoroon benn 200 000 yow faux billet.
Waaw.
Ma ñëw fexe ba wecc la ko.
Waaw.
Léegi buñ ma jàppee.
Waaw.
Yow ameel naa la dara parce que maa la jox xaalis bu bon.
Wala
jël sa xaalis bu baax.
Waaw, mais yow su ma la yóbboo ci yoon.
Waaw.
Même bu fekkee ne yoon dalay teg ay daan.
Waaw. Da nga maa war a fay.
Yow di nga def nangam.
Waaw.
Mais kii nga xam biñ la tegee daan ba pare, yow nag da ngaa am beneen mbir moo xam ne bi yàgg yoon la, parce que mbirum faux billet leneen la.
Waaw.
Donc moo tax ma ne la mbir la moo xamante ni bii moom moo ñëw rek nettali. Mais la tax ñu bàyyi ndaw si, loolu beneen version am na boo xam ne boo ko déggoon du bokk ak bii, parce que bii benn la ci version yi.
Waaw.
Waa ji nee na nii la demee, mais ndaw si génnaat na di dem.
Waaw.
Ndax nag parce que moom nee na loi bi Sénégal ñiñ fi àtte, bu ñu la àtte boo demee ci yoon it doo am dëgg. Bon, loolu noonu la présenté li nga xam ni moom la ñuy wax loi bi. Parce que moom nee na dem na ci yoon amul dëgg. Te amoon dëgg. Maanaam ni nga xam noonu lañ ko def daal, maanaam daal yoon nee na ko gañe nga. Waaye daal moom ndaw saa ngi wëndeelu nu ko neexee. Léegi nag man loolu moo ma jaaxal, léegi moom bi ñu ne ko gañe nga, ci lan la gañe?
D'accord.
Ndax dafa gañe, c'est parce que kii da ko war a fay xaalis rek, mais faux billets yi ci boppam loolu beneen mbir la ci mbir. En tout cas faux billets yi man jaaxal na ma de ci biir. Parce que mënuñu téye koo xam ni am na fu jàpp nañ ko flagrant délit ak faux billet. Mu avoué d'accord, ñu àtte ko ne ko daan nañ la, te peine boo xamante ni bii luy jëm ci wàllu faux billets yi tuddaguñ ko fi. Mais di ko wax ne ko demal nga fay bor bi, loolu moom yéen maanaa quoi.
Waaw, man Mais dégg nga ci biir wax ji moom nee na bi ñu ko joxee xaalis bi mënoon na koo wecceewaat wala mu tasaarewaat ko ci biir marché bi, mais daf ko jaral mu dem yóbbu ko police parce que dafa bari nag.
Doy na waar
Nee na def na 300 et quelques mille.
Waaw.
Léegi nag loolu mooy sama problème Alaaji, parce que nit bu fekkee ni moo la wecc xaalis bi 350 000 la te baaxul, boo nee ko nuus jàpp yóbbu ci yoon, bu yoon bu ko yoon dee àtte, xanaa bu ndaw si bu ñu ko tegee ay daan ba pare ci wàllu faux billets yi da nga xam ne jaaduwul, crime la ci dëkk bi. Xanaa yow dinañ la fay sa 300 000 yi ndaw si yor.
Sa dëgg dëgg.
Man loolu laa wax Alaaji, xanaa xaalis ba du seey noonu de.
Waxuma la dina seey de, mais en tout cas daal waa ji histoire am bi am na leneen lu ñëwut. Ah oui, parce que am na loo xam ni.
Ci lan nga bëggoon mu ñëw Alaaji ci histoire bi?
Non, faux billet dañoo àttewut àtte faux billet quoi.
Ah, moom li mu la présenté yow gisoo faux billet?
Non, moom àtte ku ñu yoreel bor la fi présenté.
Te
Àtte bi faux billet ñëw ci quoi, wala comprendre moom li mu ñu présenté ku ñu war a fay. Fayuñu ko. Moom loolu la ñu présenté quoi, mais faux billet dafa feeñut benn yoon ci dogal bi. Moo ma jaaxal nag.
Waaw, ñëwal.
Te sooy bu mën na nekk tam mu jox ko marchandise.
Marchandise boobu noonu, xam nga déjà xaalis bi mu ko jox baaxul. Loolu rek mën na doon bor. Fi mu toll nii day fay bëgg la mu ko jox moom. Njëgu la mu ko jox.
D'accord.
Mu delloo ko xaalis.
Parce que moom day jaay, moom day jaay ay tissu.
Voilà. Marchandise boobu nag. Moom xam naa moom la def bor parce que xaalis bi mu ko jox nee na faux billet la. Comprendre nga lu ma la wax.
Ba tey ubbiwaat nga beneen kii de. Waaw, ndax waa ji comme jaaykat la. Ndaw si mën naa am mu ñëw jënd si valeur 300 000.
jënd dara 300 000 francs. Léegi mu jox ko matériel. Matériel boobu ma ko jox. Léegi te xaalis bi baaxul déjà, fayagu ko. Kon xam nga fay amu fa.
Xaalis boobu moom compté.
Waaw, léegi moom nag xaalis boobu lay laaj fi mu toll nii.
D'accord, loolu ba tey mën na ne Babacar en tout cas mi ngi may dégg. Maa ngi nuyu waa Caaro yëpp, maa ngi nuyu waale sama patron Diop, moo ma jàngal métier, ma nga foofu ci Caaro yi. Maa ngi nuyu waa Caaro yëpp, man mooy sama base. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñaanal sama patron ba Serigne Diop, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér te barkeel njabootam. Kon Maas, xam naa fa la ñuy jaare rek daal di ubbi waale ligne bi. 88 628 99 99, ngeen toftal ci 111, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a bokk ci waxtaan wi, ci éléments yi nga xam ne dégg ngeen ko ci wàllu coronavirus bi, dogal yi nga xam ne moom la président jël démb ak li nga xam ni moom la ñu ubbee ci rumeur du web. Ndaw si lax mujj naa tontu. Ak Baye Assane Mesere mi nga xam ne ànd nañoo ak moom ci góor gi nga xam ne dafa maye doomam ba pare. Gannaaw ba nag mu ni du dem ndax dëkk ba dafa am coronavirus. Ak fi ñu mujjee muy mbiri faux billets yi, ndax waa ji atteb ku yoreel bor lañ ko atteel wala ndax atteb faux billet wala daal. Ak lu mu ci doon daal, yéen ngi dégg waxtaan yi, mën ngeen a jaar ci 88 628 99 99, si yéen teftal ci 111. Kon daal ma jigéen, man su ma la déggee daal, kon moom mooy xaaral ma daal di ñëw fii te daal di jël si waat.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, na ngeen def ak coono yi, say defay la bu Tuuba. Waa tomb yi nag xawaatul xaal liñ ci bëgg a waxaat rek, xam naa ne daal. Ah, waa ji de xam naa li mu wax moom mën naa ne ndax réew mi moom gis nañ ci lu ne. Waaw, mën ngaa am yoon ba pare de fekk ne lay war a dox ci kaw yoon duñ ko doxal sa kaw. Waaw, da ngeen di fexe jokkoo waat ak moom rek. Beneen bi nag, li ma gën a yitteel sax ci waa Touba la, li may wax daal mooy Touba moom. Ala kulli xaalin weer bi moom li fi wàcc ci ay ceet duñu xaaj duñu jeex. En tout cas nañu bëggal jàmm rek te xam ne dëkku teranga la, dëkk bu baax la, te xalaa kulli xaal ñu ngi ci ak xel mu dal lool. Beneen bi nag mooy mesures yi nga xam ne président jël na ko, ah nañ ko doxal rek. Ginnaaw feebar la boo xam ne xëy na ñun ñoo ko fàggul suñu bopp, ndax Yàlla moom suñu borom moo wax ne lépp loo xam ne dal na leen rek bokk na ci li nga xam ne yéen yéen a ko def. Kon nañ ko muñ te ñaan Yàlla mu jeex ci àdduna bi rek, ñu xeex ko ci façon buñ ko mën a xeexee. Ñu xool mesure bi niñ ko mën a moytoo rek, loolu arab daf koy wax sax, fexe ba jël sa matuwaay bu baax a baax. Loolu moom dañ koy def, waaye nag dëkk bi moom xalaa kulli xaal damay wax ne ah ñi ngi sant Yàlla de, dëgg la de, lu ne mën na fee am, waaye ñi ngi sant Yàlla. Tey la suñ xel gën a dal, tey lañ gën a mën a jaamu Yàlla, tey lañ gën a mën a am jaam, tey lañ gën a mën a jàpp ñi ñoo yor dëkk bi nga xam ne macha allah. Waa xëy na nag feebar bi macha allah ni mu fi mel ak ni ñu koy waxee ci ajoog yooyu tax na nit ku ne daal war ngaa mën a jël sa matuwaay. Waaye seet boo xam ne daal mayee nañ ko ba nangam moom jàpp naa ne muuroon ko bàyyi ko mu ñëw, loolu moom moo ëppoon solo, moo gënoon. Waaw, ndax it li fi wàcc ay seet du xaaj du jeex ci weer bii nii ba léegi sax seet yi des na. Te ñu gëm Yàlla ànd ak seen tawxiid dëgg, ñu ngi andi seen ay céet. Kon daal nañu bàyyeeg suñu dëkk bi rek nag, jàppale ñu nag te xam ne xanaa ku ne xaal li fi am. Dëgg la nag moom ñu ngi koy tudd ak tuddaat, waaye teewut ne daal suñu xel daal na daal, ñu ngi ci jàmm daal. En tout cas nekkuñ ci ay tooxi doona ba mel ni daal ñun moom dañ ñoo ber à côté. Damay wax ne nag xëy na waa Touba li ci ëpp fitna yi ñu leen di teg ak ci aju seen doxin la, ndax Serigne Touba Seexul Xadim dafa amul lu mu bëggoon ci dëkkam bii. Ñi ci ëpp defuñ ko. Waa nabaxtu ko maxan ilaa kadrin bada li xabla an araari dal mu abada. Ku son ci ab dëkkam liggéey nga ñëw di meesal di xeesal lu bon lu ne nga def ko, rey nit lu ne ñu koy def. Fitna bu ñëw mën naa dal ci saw réew ngir lu bon loolu ngay def. Kon daal waa Touba ñoo war a xoolaat seen doxin, kilifa yeeg ñëpp ñu xoolaat ni ñuy doxee te xam ne sëriñ bi moom dëkk ba ba mu koy am amu koon ci ay caaxaan, amu koon ci ay nelaw, dafa liggéey ba sonn am ko. Lépp lu jóg ñu ne Touba, fitif bu jóg ñu ne Touba, ku bon ñu ne Touba, nangam Touba, te sëriñ bi liggéey sonn lool. Fi mu toll dëkk bi bokk na ci dëkk yi nga xam ne xalaa kulli xaal bu ñu tolloo ci.
Oh là là, dem na de. Ñu ngi koy jaajëfal ci waxtaanam wa am solo. Lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul xaral wa inni ahmadullah si Ahmad Bamba waxoon. Def naa mbiram yëpp moom sunna rek la. Am na solo de, ah participation bi am na solo. 88 628 99 99, ngeen toftal ci 111. Alaaji, sa singom boobu doo ko quarantaine bañ pare. Alaaji, singom bi doo ko quarantaine bañ pare. Jël ko, jël ko.
Allo.
Allo.
Oui.
Soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien, merci.
Waaw.
Dama bëggoon participer ci émission bi la.
Ay ca yow rek la ñuy déglu.
Voilà, man parce que dama yaakaar ni yéen a waroon changer ba dama tab, parce que am na information yoo xam ne yéen a ñu koy jox. Parce que dafa am lu àddina, dafa am loo xam ne c'est plausible ak lu plausible. Mais nit ku ñëw raconter des trucs comme ça, mais na wax lu leer nga xam, parce que ñun li ngeen di wax yëpp ñu xamuñ ci dara. Lan la waa ji wax exactement, lan la wax?
Waajan ci, waajan ci.
Ki nga xam ne moom moo ñëw plaindre, moom ne moom moo yóbbu ndaw si.
Ah, li mu wax kay dégg nañ ko, nee na daf ko jox faux billet.
Mais Non.
daf ko wecci faux billet. Mu yóbbu ko police Thiaroye yi. Bu ko
Non, loolu yëpp dégg naa ko, dama ne yéen ñi joxe information bi, moi je pense que les questions qu'on se pose ñun, c'est-à-dire waroon ngeen poser les mêmes questions pour que wax ji mun a leer suñu bopp. Xam nga comprendre li may wax?
Comprendre nañu, waaw.
Voilà, avant ñuy wax ne rek bon, ah, est-ce que li waa ji wax leer na, est-ce que leerul, est-ce que parce que li am na keneen ku intervenir ci yéen. Mais li mu leen wax, mais loolu la, am na loo xam ne dafa munu du yombul àndul. Am na loo xam ne mënul nekk. Yow naka ngay demee ci yoon ñu àtte la pour ay faux billets, bàyyi la nga dem sa ah. Y a des trucs yoo xam ne war leen ko sa jàllale fii, c'est ça vraiment, c'est ou bien ñu wax ñu jox ñu information boo xam ne au moins mën nañ ko dégg.
Waaw, mais waa ji moom, ki def élément bi.
Oui.
Xam nga moom li mu dund rek la expliqué.
Non, loolu laa la dama ne.
Waaw.
Dafa am loo xam ne moom bu ko dundee. Yéen en tant que li ngeen nekk ay journaliste ak leneen ak leneen ak leneen, war ngeen mun a xam lan moo plausible ak lan moo plausible.
Waaw.
Comprendre, laaj ko ba mu leer nañ ñu ngeen soog ñu ko jàllaleel ñun.
Waaw, sama sëriñ.
Comprendre nga, fi mu nekk ñun on se pose des questions, mënuñ jot waa ji, xam nga.
Allo, sama sëriñ.
Oui.
Xam nga tey ñun bu ñu tudd, xam nga ñun duñu ay juge.
Oui.
Liñ man rek mooy nit ki ñëw ni ñu man kat lii moo ma dal. Ñu ñëw teg ko ci rajo bi, jàngat, bàyyi Sénégal yi déglu. Même tey bu demoon ci yoon, bu ko waxee nit, yoon da koy déglu, xool la cay yanu maanaa. Mais xam nga nit du indi élément ñu ne ko lii nga wax moom du dëgg.
Am na waa ji toog foofu yéen, xam nga kan la?
Sa Ndiogou.
Waaw, Sa Ndiogou.
Waaw.
Mais la question qui s'est posée, te yéen ñu jël élément bi.
Waaw. Waaw.
Si vous étiez posé cette même question là, hein, kon moom du ko posé ñun en tant que ay kii.
Looloo tax nag élément bi am njariñ, looloo tax élément, gis nga, xam nga tey Sa Ndiogou lii mu ci génne.
Oui.
Léegi bu ñu paree ñun dinañ amaat yeneen retour yu am. Xam nga tey mënoon nañoo teg élément bi rek ñu ni cell, mais lii ci Sa Ndiogou wax nag, loolu lañ soxla ci élément bu ñëw, parce que ku ne dégg ni dafa bokkul.
Non, mais xam nga li may ci bëgg a wax mooy, y a des cas de figure yoo xam ne y a un minimum boo xam ne d'information boo xam ne tey nit ki en tant que auditeur da ñëw di déglu, parce que yoonam la, c'est un droit en tant que auditeur nga déglu loo xam ne au moins dina la mun a kii, mais c'est-à-dire fu mu nekk nii, man je me dis dafa am yoo xam ne c'est terre à terre.
Waaw. Waaw. Waaw.
Y a des choses yoo xam ne dañ ko jàllale ci rajo bi.
Xam nga loolu, sama sëriñ.
Xaaral ma expliquer la.
Sama sëriñ.
Waaw.
Xam nga am na ci loo xam ne mbirum science la, mais tey, mais bu dee ci suñu cadre bi ni ñu liggéey.
Oui.
Man bu dee man damay tënku ci in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu, mooy bu information ñëwee, bu xibaar ñëwee.
Oui.
Diine we na vérifier, xool ndax dëgg la. Bu dee dëgg, déglu ko mu wax, bu waxee ba pare nag Sénégalais jugé.
Oui.
Mais xibaar bi moom wér na, moom am na jafe-jafe, am na problème. Léegi ndax wax na dëgg ak waxul dëgg nag moom, ndax yokk na ci ak yokku, loolu après am na. Mais moom nax nañ ko, jox nañ ko ay faux billets, yóbbu na ko police bu Thiaroye.
Non, man nag li may xam mooy, tey jii xam ngeen ni dëkk bi di doxee. C'est-à-dire ak li ngay wax noonu yëpp c'est vrai. Mais xam ngeen ni dëkk bi di doxee, dëkk bi am na yoon.
Waaw.
Tey jii li mu war, li ngeen waroon posé, kon am na ku ñu jàpp ci ay faux billets, bàyyi ko mu dem.
Waaw.
Xam nga comprendre fi may waxee.
Waaw.
Mais Wax nañ faux billets, loolu laa lay wax nii.
Sa Ndiogou wax na ko.
Li Sa Ndiogou wax loolu laay appuyer nii. Xam nga, moi je pense qu'il y a des balivernes yoo xam ne kenn warul ko jàllale ci ay télé, parce que ça fait perdre du temps aux gens. Nous on vous écoute. Ñun dañ leen di déglu.
Ok. Allo. Oh là là, dem na, mi ngi noonu sama xarit bi moom li mu bëgg moom dana xaw a métti de.
Mais li mu wax lu am solo la. Parce que li mu wax ne bon moom la ñu war a retenir ci kii bi mooy am na ku ñu jàpp ci ay faux billets.
Loolu wax nga ko, Alaaji.
Waaw.
Mais xam nga élément du ñëw rek, Alaaji.
Waaw.
Ñu ni ko non, duñ la teg parce que li ngay wax mi amul benn sens.
C'est vrai.
Waaw, nit kenn du ko xeebal jàngoroom. Na wax kay ñun Sénégalais bu ñu ci amee ay déggin, ñu ni ñun nii lañ ci dégg.
Waaw, ñun on est libre vraiment joxe sunu xalaat tamit ci li nga xam ne.
Allo. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi sooy bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Jaajëf, jaajëf waay.
Leen di ziar ba ci
Ñu ngi delloo ziar. Oh.
Oh là là, dem na, ñu ngi jégalu baax waaye serveur bi waaye amali yar waay. 88 628 99 99 111. Defe naa fii mooy la voix des sans voix. Élément yi fii, defe naa élément bi waroon a topp ci bii sax njeextal gi waa ji mi ngi koy wax, nee na nag bu leen ma xeebal sama soxla ndax lii mooy sama soxla. Xam naa am après dina jàll suba incha allah. 88 628 99 99 111. Mbokk mi nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, li muy wax nii am na ci solo. Yëf yi moom noonu la rek, bu ñu ubbee ligne bi loolu lañ ci soxla, muy ku nekk ak sa xalaat ak ni nga gisee. Voilà, defe naa am na ci solo. Mais daal ku ñëw ak sa jàngoro daal, man dinaa vérifier ba xam lii Waa ji wax ndax dëgg la wala du dëgg, ndax xam naa conséquences yi lu ma mën a fekk ci teg élément boo xam ne amul, rawatina mu laal wàllu yoon. Ndax kilifa yaa ngi déglu tey, léeg-léeg ma pare kilifa gu am solo ci réew mi woo ma, koo xam ne kii tey jii bu ko neexoon man du ma fanaan sama kër. Kon kooku defe naa du ma teg élément boo xam dañuy ñëw rek di làmbatu.
Dëgg la.
Ay ca mangoog, kon defe naa ni xaaliba benn wala 2 minute ñu dese. 88 628 99 99 111. Serveur bi moom tey da doon log rek di yàbbi. Kon Alaaji, waa ji li ma wax daal mel na ni kon. Loo ci doon wax?
Waaw, dama ne li mu wax bon am na solo, parce que li ñu war a retenir lépp ci mbir mi mooy nan lañ mën a jàppee cim réew kuy def faux bi, kuy yor ay faux billets ba noppi ñu bàyyi la ngay wëndeelu.
Waaw.
Loolu ci boppam mooy xibaar bi.
Incha Allah.
Donc nag waa ji nga xam ne moom moo defoon plainte bi, nañu leeralal loolu nan la mënee ne.
Waaw.
Ak moom, parce que atte bi mu fi leeral, man li ma gis mooy atte kuñ yoreel bor.
Kuñ yoreel bor.
Ne ko demal fay.
Incha Allah bu ñu fi jógee dana leer, ndax dinaa ko woo. Xam nga li élément la bu mu jox ma ko, waaye man dinaa ko woo ñu seq ay laaj ak tontu.
D'accord.
Li waa ji wax it danaa ko laaj yooyu yëpp. Lu ci nekk incha Allah ñu indiwaat ko.
Ok.
Kon ñu joxante dig daje.
Suba incha
Suba ak jàmm. Jërëjëf. Sa singom boobu nag bu ëllëgatee dee ko mettre quarantaine. Ma ngo kon ma nga noonu, bu ñu nee 10 rek incha Allah xooxaan ndong mi ngi ñëw ci flash bi. Juste après flash bi ngeen ànd ak DJ Mbaye Karim ak Ajaratu Betty Mbuub. Gërëm bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Mamadou Xaaliba ci jàpp gi ci liggéey bi. Jërëjëf Mamadou Xaaliba. Jox leen dig daje ci kanam tuuti ci télé bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Vous écoutez Walfadjri FM 99.
Mesdames et messieurs, bonjour. Il est exactement 10 heures dans les studios.